Jërëjëf sëñ Maam Thierno ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu, sëriñ Abul Baraka ak Cheikh Souhaïbou ak sëriñ Abo mi mujjee wax, xam naa daa ndog lu ëpp. Mu mel ni tom bi nga xam ni moom lañ doon waxtaane léegi muy Sëriñ Tuuba ak alxuraan, ci gàttal buñ dee résumé li nga xam ni moom la mbokk yi indi lépp, lañ ciy déggee ak lañ cay jàngate mooy alxuraan Sëriñ Tuuba la ko yàlla moom loo, ni ko sëriñ bi waxee ni mallakanil quraana tamlikan yadum, suñ borom moom loo na ma alxuraan moom goo xam ni day sax ba faw. Ba waraloon na mboolem ku mës a nekk ci réew mi mujj nga nangu loolu, d'accord ci loolu, bàyyee ko alxuraan. Am na benn tu tànk bu musa jóge ci Xuru Mbàkke, bu musa dem Xuru Mbàkke fekk fa sëñ Bay Jaxate, ni ko dama bëgg siyaare ji ku baax ki. Mu ni ko kooku gone du ko gis, ndaw la dem. Ba mu demee waajuram yóbbu ko mu jàngi alxuraan ba noppi, mu andiwaat ko, ni ko dama bëgg siyaare ji sëñ bi, waaye ab kaamil la yor. Bi mu agsee sëriñ bi dani ko, sëñ Bay Jaxate dani ko far ma yóbbu ci sëriñ bi. Ba mu fi njëkkee jaar dani ko kooku gone de gis, ba mu fa jaaraate dani ko yóbbu ma ci moom, ndax jafe na jafe goo xam ne ku yor alxuraan rek moo ko mën a gis. Waaw, kon loolu day firndeel li sëriñ Abo mii doon wax léegi ni suñ boroom moom loo na ko alxuraan mu nangu ko moom. Gis naa sax ci ay kataballahu tabaraka wa taala yum bind ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasihi lhuruf sirru xawlihi taala inna nahnu nasalna zikra wa inna lahu la hafisun. Nee na suñ borom bind na ni man maay alxuraan, maanaam li yàlla wax ni inna nahnu nasalna zikra wa inna lahu hafisun, nee na secret boobu moom ci boppam mooy loola, moom lool moom la ci yàlla jublu, nga xam ne moom Serigne Touba mooy alxuraan. Ba sàmm gi mu ko doon sàmm ak waggar gi mu ko doon waggar ngir bañ mu yàqu. Ñu bari léegi ci ñi nga xam ni dañoo desee dégg njàngaleem Serigne Touba, dañoo umpale kan mooy Serigne Touba, dañuy wax ni sëriñ bi da daan tere tafsirul quran, da daan tere kuy firi alquran. Te ci gëstu boo delluwaatee ci biir njàngaleem Serigne Touba da nga xam ni am na ay asbaab, am na ay sabab yu taxoon mu daa tere. Ndax ni ñuy def nii fii jamono toll, booy seetaan télévision yi da nga gis ñoo xam ne dañuy toog di firi alquran te naxu dégguñ ko, dégguñ arut, dégguñ bayaan, dégguñ badiya, dégguñ benn xam-xam bu leen jox ndigal ci ñu am sañ-sañu toog ci télévision naan dañuy tafsir di réeral nit ñi. Ndax num dëppook seen bakkan rek ak lañ leen sax lañ leen wax rek. Ndax alxuraan pour nga firi ko faw nga xam ay matières yu baree bari, da nga xam naxu, da nga xam al mantiq, da nga xam muhkamaat, mutashabihaat, da nga xam asbaabu nusool, dégg nga, da nga xam ijaas, da nga xam am na matière yu bari yoo war a dajale ngir am sañ-sañu firi alxuraan. Moo tax sëriñ bi it njëkkiwu ko. Am na benn boroom xam-xam bu mag ci siècle yu mujj yi, Saïd ibnul Musayyab, ku amoon xam-xam la ci fànn yépp, te mboolem boroom xam-xam yi buñ musaa gag ci alxuraan moom la ñuy ñëw laaj ko ko, te ku agsi dalay gàntal. Ndax nee na ayu samain wa ayu ardin tuqillu nii isa fassartu kitaaballah bima lam akun a'lam. Nee na man san suuf moo may tiim wala san asamaan su fekkee firi naa waxi yàlla nu nekkul noona. Loola taxoon na Serigne Touba tere ku daan firi alxuraan, ndax fekkoon na jamono nit ñi def ay géew fenn fu nekk di fa firi alxuraan nu mu leen neex, ngir bañ problème ak bañ daase ak bañ ay jafe-jafe ak ay lënt, taxoon na sëriñ bi tere loolee. Moo tax mu wax ne laqante ni yaa maliki alfasa wa biitu raqi xisbakal xufaasa, suñ borom moom mooma sa baat ya, mooma firil baat ya, wax ma maanaa ya. Moo tax ci sama ñoñ ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan, nee na ci wa biitu raqi xisbakal xufaasa. Sëñ Saliou daana wax ni bu ngeen gisee may dajale ndaw ñi ak kaañ yi Di góorgóorlu ci ñoom. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon, dama caa bëgg a barkeelu, wa biitu raqi xisbakal xufaasa. Kon loolu day firndeel ni firi alxuraan Sëriñ Tuubaa daana ko tere, waaye dafa am lu taxoon mu di ko tere. Moo taxit jamono jii ñu toll, lépp lu mu tere, lu mu mës a tere rek, da nga koy atte ci jamono. Wax naa boo xoolee ci télé yi, am na ñoo xam sax ay émission spéciale la ñuy jël di ci tafsir alxuraan, te boo dégloo tuuti rek da nga xam ni kii soriwut, kii ko war a jàngi la, kii ko ñu war a jàngalaat la. Te dañ leen di naw lool, nekk ñoo xam ni ay marjeex la ñu doon, ñu doon ñuñ bàyyi xel, ndax fukk yoo gis rek ñaare ko ci war a firi wala nangam. Damay bañ a tudd ay tur, waaye loolu luñ teg bët la. Kon loolu taxoon na Serigne Touba tere woon kuy firi alxuraan, waaye moom moo soññ murid yi ci jàng. Koo xam ni nee na la nga jiital jumtukaay ya ba noppi, jiital xam-xamu tawhid, fiq, tasawuf, loolu lépp. Ndax bi muy firi fa man ittaqaa wa aslaha, fa man ittaqaa al kufra wal fusqa wal isyaana ila axirihi, daani képp koo xam ne wattandiko nga yooya, wa aslaha al iman wal islam wal ihsan wal waajib wal mandub, nga fexe ba yooyu yëpp nga dajale ko. Kon moom daf daan def tafsirul quran bil quran, ci alquran la daan firi alquran. Gis ngeen innal muluka isa daxalu qaryatan ifsaduha, innal muluka ar rasail la ko file woon, mooy caay-caay yi, jikko yu bon yi. Isa daxalu xaryatan, xaryatan xol, mooy buñ tàbbee ci ab xol, afsaduha, dañ koy yàq. Kon moom ni mu daan firee alquran, loolu mu wax ni laqante ni yaa maliki alfasa jooju, suñ borom moo ma sa alquran, moo ma xamal alquran ba noppi may ma ko, dafa feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam, ci waxtu wu nekk, ci jamono ju nekk, ci ay ndawam, ci ay dëkkam ak ay réalisation, lépp rek da cay feeñ. Bu ngeen xoolee jumaa yi yëpp, jumaa yi Sëñ Abdou Samad ji, ki fi ne di fi naafila amagul 30 at, 25 at lay tollool. Te gis ngeen ni muy taree alxuraan ca tarin wa gën a sell, te ci lépp tilaawatan wa xifsan wa tajwidan, ma mboolem luñ soxla ci alxuraan rek. Te boo ko laajoon ca boole ya lépp mu andil la lañ ca soxla. Boo demee fii nangami jàkka ci Touba gi noonu la demee. Gis ngeen yi gën a fees jumaay Touba ji, ki ci tari alxuraan 40 at bu ko amee ca lay toll, ak Masalikul Jinaan ak mboolem jumaay Sëñ Touba yëpp noonu la demee. Te ñi nekk ci sàpp yi, koo ci xëccoon buux ka ca des mu taree noonee, ñooñu dañ faa sës rek, waaye ñëpp bokk yam. Maanaam fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal isa wa taabi, maanaam dañoo bari xam-xam ba noppi yor ay teggiin, teggin yooyu mooy nëbbu seenub xam-xam, mooy safaan ba. Kon murid yi dañoo jàng alxuraan ba mokkal comme ni ko Serigne Touba santaane woon, ni ko Serigne Touba bëggee woon. Loolu nag Serigne Souhaïbou da cee liggéey liggéey bu rëy, ndax jamono ji muy engagé wu di tabax ay daara, booba beneen cercle lañ nekkoon boo xam ni kenn ku nekk yaa ngi dundal sa ceex ak di wut loo am, dégg nga. Boo fekk na booba colonialiste yi it nekk fi di leble, di lebal doomi soxna yi, ñii leen di daggal ay tool, ñii donte sax loola lu baax la, ndax liggéey moom dara ëpp ko solo, dem di wëri taalibe yi dara ëpp ko solo. Waaye Serigne Souhaïbou loolu lépp da ko fa ne woon ñukk ni yekk bu forox, jaayanteeg Serigne Touba, fatu ay at yoo xam ni njabootuk Serigne Touba gi génération bi fa nekkoon moo leen den jàngal. Serigne Saliou mii Serigne Souhaïbou moo ko daan versé mboolem ku daa daar daari Serigne Saliou, boo laajee kala jàngal Serigne Souhaïbou boo ko jàngal wala ka ko jàngal Serigne Souhaïbou jàngal ko. Boo demee kër Serigne Abdou Khadir noonu ay doomam, nga dem kër Cheikh Abdoul Ahad ña fa jàng ñëpp, nga dem kër Serigne Saliou, nga dem borom waa Daarul Moxti, nga dem kër Maam Cheikh Anta, kër Cheikh Issa Dieng, ñëpp foo laal rek génération ba Serigne Souhaïbou moo leen defar. Moo tax jotaay bii ku fi Serigne Souhaïbou jàngul moo jàngal kala jàngal wala mu jàngal ko ko jàngal. Kon loolu ab liggéey la boo xam ni dara gënu ko, ndax xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, rawatina nag doomi Serigne Touba jaayante def loolu. Loolu liggéey bu rëy a rëy la, ndax jàngale dafa metti, dafa metti metti goo xam ni pësteef boo xam ni pësteef bu mat sëkk ak jihaadu nafs nga xam ni da nga ciy gar sa bakkan mooy tax nga man ko. Kon loolu ab liggéey la boo xam ni ni ko Cheikh Souhaïbou bi mi leerale, yaakaar naa bu ñëwee dana àggale li ci des. Kon dañuy taxawlu foofu jox Serigne Abo mu àggale ci tomb bu mujj bi, mooy Serigne Touba alxuraan ci kitaabaatu Cheikhul Xadim, ci mbindum Cheikhul Xadim ak Serigne Touba num ñu firilee alxuraan, maanaam Serigne Touba ak tafsir. Bu noppee jox Cheikh Souhaïbou mu àggale, bu ko defee ñu Taxaw foofu, bismillah.
Waaw, macha Allah, sëriñ Saalix, am na solo lool. Jërëjëf sëriñ Chouaïbou ak sëriñ Abo, kàddu yi am na solo lool. Dañuy sof rek ci kon fi ñu tolloon ngir waxtu wi, ci tomb yi ñu doon waxtaane, tolloon ci tomb Sëriñ Tuubaa am mbindam ak alquranul karim. Mbindum Sëriñ Tuubaa, ku ne xam na ne génnul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquranul karim. Am mbindam nag ci la ñu mën a déggee relation spéciale bi nga xam ne moom la sëriñ bi am ak alquran. Bokk na ca dafa wax ne bi ma xamee ne alquran day mooy ak njub, xam ne ngooy ci alquran, ngooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ak njub, moo tax ma fasante ak Yàlla ak kóllëre, jàpp alquran rek, fas yéene mu àggale ma. Wa aidullaha ala aqtil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawaab, zahara lii ana atisaaman bil kitab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab.